Kanaa ko xam ne xolam bi wóolu li may wax, bu ko wóolu nag moo ko yëg, bu ko beekoor dabee moo ko yëg, lu ko mën a dal moo ko yëg, waaye man li ma ñaan dana nangu. Ngeen bëgg ngeen wax ma ko, ma ñaan ko Yàlla, yéen a ma ko sant. Man dikk ñaanal sama bopp ndànk laa dikkee woon. Yoo toog ci suuf sii nga xam ne ci la Maam Matar tëdd, mu wóor ma ne wëlu Yàlla, billaahi wëlu Yàlla. Ndax dama ne ko xaar ma joosong ba minuit, bu ma xamee jot daa ñëw. Su ma fekkee ñëpp tëdd ma toog ci suuf si. Moo xaye te wëli wu xaye ak jongañu bu xaye fokk mu soppi defin, te Maam Matar moo xaye. Waxoon naa ko bela Ibrahima Niass, noonu naa ko sa siyaare bi loo fi ñaan mu nangu, ñaanal ma Yàlla. Sa maam moo xaye ak sa baay. Jigéen lum ñaaw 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 bu xayee soppi doxin. Maam Matar nag moo xaye. Suufam sii danaa fi ñaan Yàlla, Yàlla dana ko nangu. Tiitaruwuma, bàkkuwuma, yéen a mën a ñaanal. Wax ngeen wax ma ne leen du ma ñaan, ngeen ne ñaanal, ngeen wax ngeen ne du ma ñaan. Boo ko defee doomi sàmm, bu yàggee mu jël sa lisi rat ko. Te man sama baay nit ñi xamuñ kon ci leneen lu dul jàng ak ñaan. Ngeen ne barke ak yokku ak lamp ak yoon da ngeen ko am. Jumaa ji mat, jumaa ji matagul. Ah, fa ngeen rëdd benn. Waaw. Deuxième mandat kan? Macky Sall. Waaw. Ñi nga xam ne politicien lañ, am na ku ma dégg mu ne moom. Ndax du ma ko ñemee wax, waaye gannaaw am na koo xam ne politicien la, man danaa ñaan Yàlla Macky Sall président de la République ci barke bi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñaanal politique nag taxul maa jóg. Bi ma koy wax moom suma xol bi li ci nekkoon mooy li ngeen jàmbat président bi def ko, li ngeen bëgg Yàlla def ko. Babacar Jammeh mu ne jox na leen 5 tonti jumaa ji. Kon jumaa ji moom ñaan nga nanguwaale na moom. Baax na. Da ngeen ci xam dara. Ak lan? Jumaa ji nga wax ak yoon ak lan? Ak làmp. Ak lijaaba. Ak ndox. Lijaaba Yàlla moo ko may ko ko neex. Ji nga Yàlla moo ko may ko ko neex, dañ ko da ñaan. Ndax dana ko may bandi. Dana bëgg a sàcc, ñaan ne na yal naa xam li maa wut dem xam ko. Lijaaba moom du mbaax. Daa leen xamal loolu. Wilaaya du njub. Xam na koo xam ne saay-saay la. Su la ñaan si fa nga ko dafa lay fidd nga gaaw koy may mu dem. Ndeg man koo mbugal. Xam na ñoo xam ne loolu tax ñu am lijaaba. Waaye du seen mbaax, du seen njub, ndax xam nañ seen bopp. Waaye danaa ñaan Yàlla nag ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jikko yi ak jëmm yi ak xol yi ak xel yi Yàlla tàggatal ko boppam, téyel ñu ko moom. Nga xam ne luñ ko def di ko xool du ko bind, bu mu faale suñu jëf ju ñaaw. Yal na leen ko Yàlla defal ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla mën na ko, yal na ko def. Waaye chrétien ba dafay ñaan, borom jalang ba dafay ñaan, mbandkat ba dafay ñaan, borom sarali ba dafay ñaan, te lépp Yàlla fa koy nangu. Siixluwut, bot dut, xañaanut, ku baax la moo rabbi tabaraka wa taala. Li mu xam yëpp fa koy maye. Ku xam ñaan, xam ismu yi, xam yooni ismu yi, xam bunt yi, xam fi ñu fay jaar, boo ñaanee Yàlla dana nangu. Danaa leen ñaanal làmp, maa ko wax. Ak lan? Jumaa ji mat, jumaa ji moom dana mat. Ak ndox. Ndox, yoon, yoon yi ñu soppi ko mu ñuul. Waaw, danaa leen ñaan sax école français bu fekkee xamu leen ko. Amul benn problème ak bu arab, na fi yëpp ñëw rek, ndax fa ngeen bëgg mel ne Dakar, te Dakar lépp a nga fa. Ak xaalis bu bëree bëree bëri bëri. Waaw, yal na leen ko Yàlla may ci barkeb Alaaji Fallou Touré. Maa ngi ñaan nag Bay Moustapha, ndég li ngeen ma ne Alaaji Ta Fallou seen baay la te mooy suma sëriñ. Taalibe nag lu ko sëriñ ta wax mu def ko. France, France. Da ngeen bëgg forage. Beneen forage lay ñaan. Damay ñaan beneen forage te dana xam. Waaw, loolu mooy xam.
Forage bi dañ ko tàmbali te parewul.
Bu fekkee bii fa tëraal beneen moo da xam. Xam nga ñaan nu may def? Daay foqarti. Yow mi ko amee te koy def, boo téye Yàlla indi keneen mu def ko. Yàlla kenn rek la doon ràmpale, mooy kii rey nit ñi. Kii rey nit ñi du ko ràmpale mukk. Waaye ku ko mooy bilan bu mu lay jox, boo yéexee mu jël keneen. Ba mu des nag malaakal mawti.